Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Macky Sall day jouer ci li nga xamante ni mooy ay moowu Ousmane Sonko, te nit la koo xamante ni lépp lu muy def day junj te day nappe xool ba pare réaction yi. Ousmane Sonko, bi ñu ko jàppee mars 2021, bi ñu ko jàppee mars 2021, dëkk bi tàkk. Bi ñu ko bàyyee, bi mu génnee kaso, taxaw conférence de presse, lan lañ njëkk wax? Président bi dañ ko élire woon démocratiquement, kon soyons des démocrates, dellu leen ci kër yi, ndax armée jël nguur baaxul ci réew. Ousmane Sonko lii la wax. Dem leen ngeen xool discours bi, ngeen déglu cassette bi. Macky Sall nag foofu la wax boobu Ousmane Sonko waxoon, moom la jël dekkal ko, ñëw pour napp ci Sénégalais yi. Ousmane Sonko dafa ne dellu leen ci kër yi, ndax armée jël nguur baaxul ci réew. Moom jàpp na ni fi mu ne nii opposition bi ak Ousmane Sonko dañoo affamé nguur ba nga xamante ni bu leen armée jël nguur ngeen ñàkk, ñoom dinañ taxaw ne ko waa léegi li nga bëgg def ko. Moom idée boobu la yor, parce que moom il toll na foo xamante ni xam na ni réew mi il peut pas s'en sortir avec les mains propres. Jeex na, xam na ni acte yi mu teg ni yëpp ëllëg da koy fay. Te moom dafa nekk nit koo xam ne baadoolo la, du nit ku baax. Li mu nekk di def nii mooy lekkuma ci ndab li, dama ciy xëpp suuf. Te li tax mu bëgg cee xëpp suuf mooy pour après moom mu bëgg am ja buntu bu mu jaar daw. Te loolu du dem. Foo nekk ci àdduna bi dinañ la jël si, wala bis boo dawee dem Sénégal moom dootoo fi teg tànk, même say doom ak say njaboot ak yëpp dootuñu fi teg tànk. Même boo demoon ba dee ci àll bi, bu ñu leen dee Sénégal kenn du la fi suul. Te loolu ñun suñu bakkan lañ ciy gar. Loolu bu yowoon na nga ko xam, message boobu bu yow nga téye ko. Beneen bi mooy Macky Sall li mu nekk def mooy lekkuma si ndab li, dama ciy xëpp suuf. Parce que li tax mu bëgg ci xëpp suuf mooy Macky Sall nee na il faut ñu dialoguer, te li muy woote dialogue yëpp, kenn moo tax muy woote waxu dialogue, mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko kese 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 moo tax muy wax waxu dialogue, parce que Ousmane Sonko la bëgg a dialoguer. Te Ousmane Sonko moomu mayu ko buntu boo xamante ni dina mën a am accès si moom, di ñëw di toog ak moom. Ngeen yaakaar ni Macky Sall du yónnee guddeeg bëccëg Ousmane Sonko pour toog waxtaan ak moom? Ousmane Sonko moo ko mayul. Moom xam na loolu, te xam na ni réew mii nit mënatu ko defar te boole woo ci Ousmane Sonko. Même armée bu jëlee réew mi, armée boobu bu ko bëggee defar dana ci boole Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko moom la askan bi di déglu. Même bu fekkoonte ni moom Macky Sall demoon na ba yegg ci moom mu organiser son coup d'état, munul wax a wax a wax ba réew yi ñu baara yëgoo ko, parce que Sénégalais yi léegi yeewu nañ. Seul le peuple est souverain. Léegi nag bëgg a dialoguer ak Ousmane Sonko bi mu bëgg a dialoguer te may ñu ko moo tax mu fël foofu, yaakaar ne bu waxee loolu gars yi dinañ ko si fekk si pour dialoguer. Man bu ma doon opposition, man bu ma doon opposition nekk leader, bu ma génnee loolu Macky Sall wax, li ma ko ciy tegal mooy réew mi di nga dem par force, même armée buy jël pouvoir bi défier loolu. Parce que il faut que ñu yemale am ak ñàkk, parce que ñun tam foofu lañ toll. Parce que Macky Sall dootu fi continuer di nekk, te moom comme que xam na ni dootu fi continuer di nekk, fi ne nii day dox ci benn nit ñi, dox ci maayu nit ñi. Macky Sall moom xam na ni li mu bëgg du am, mooy toog ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko assuré koy arrière am, ne ko li nga fi def yëpp après dinañ bàyyi mu sedd nga dem sa. Ousmane Sonko bu defee loolu, il va trahir le peuple sénégalais. Même bu coup d'état amoon, militaire bi fiy ñëw ak ku mënti doon, moo xam ñoom ñoo koy organiser, ñoo xam ñoo koy organiser, ñoo xam keneen lay doon, kooku bu ñëwee premier acte yi muy teg moo jël Macky Sall yóbbu ko devant la justice ak ay nitam. Loolu mooy liy dëgg, te loolu peuple bi dinañ ci taxaw. Ku fi mënti nekk ëllëg, par force peuple bi dina exiger nga téye Macky Sall yóbbu ko ñu juger ko. Loolu moom dafa leer ak ku mënti doon. Seul le peuple est souverain. Africains yi des fois loolu la ñuy fàtte. Peuple bi moo yor doole bi, peuple bi moo yor baat bi, peuple bi moo yor kaddu bi. Loolu il faut ñu xam ko. Léegi nag comme que moom ubbi na brèche yëpp, munul fexe ba Ousmane Sonko fekk si ko ci dialogue, munul fexe ba Ousmane Sonko toog ak moom.
Mu xam ni nag fi mu ne nii carte gi col na. Loolu moo tax démb mu ne day génn dox ci maayanu gars yi, parce que Macky Sall kan la fiy dialoguer? Macky Sall, dialogue bi mu mujjee organisé, PDS mi ngi fa, Taxaw mi ngi fa, société civile mi ngi fa, ñëpp ñi ngi fa. Képp koo xam ne yaa ngi woote politique, képp koo xam ne yaa ngi woote sa bopp opposant, yaa ngi foon. Ousmane Sonko rek a fa manqué woon ak Pastef. Kon Ousmane Sonko, yaakaar naa ne moom moo waral mu naan nañ dialogue, parce que ñi mu dialogue woon démb ak bërki dem, ñooñu lan lañ leen di waxati? Amul leneen lu mu leen wax di fi mu ne nii, fi mu toll nii amul leneen lu mu leen wax. Kon Ousmane Sonko la soxla pour dialogue, pour ku ko assurer ay ginnaaw. Te Ousmane Sonko loolu du ko def, loolu du ko mës a def. Denc kaso bi moo ko gënal. Kon patriote yi, wax boobu jarul attardé wu. Xam nga ñun ci lan la ñu war a focus? Bu ñu ragal dugal suñu, bu leen nangu ñu dugal suñu bopp, wala ñuy ragal naan armée day jël nguur gi, li ñu liggéeyoon yëpp ñu ñàkk ko. Bu leen nangu loolu. Nekk leen ci xeex bi, nekk sur le terrain, maintenir la pression, parce que xam na ni moom pare na et il le sait. Kon nag ci loolu laa leen woo, ci loolu laay woo Sénégalais yi. Metti na nag, mais gars yi, li ma leen ñaan mooy surtout yéen ñi xaw a gën a dëgër, day leen woo gars yi, di leen remonter leur moral, di waxtaan ak ñoom, surtout jigéen ñi, parce que Macky Sall li mu génn wax ni tey bu ngeen nangul dialogue, ma nguur gi dem ci yeneen loxo, ay loxo ay ñoo xam ne ils sont organisés. Loolu dafa maanaam dafa dam moral ñu bari. Bu leen ko ragal. Réew mi foofu la toll, réew mi foofu la toll. Kër day am sax fu muy toll ci yàqu, da ngay màbbal kër gi yépp tabaxaat. Bu leen ko ragal. Ñun nag Sénégalais dañoo ragal ñàkk, dañoo ragal nit. Il faut nga ragal ñàkk pour mën a am. Il faut nga ragal ñàkk ba pare, il faut nga ñeme ñàkk ba pare, il faut nga ñeme ñàkk, du moins laa bëgg wax. Nit, il faut nga ñeme ñàkk ba pare pour mën a am. Nit boo ñemewul ñàkk doo mën a am, parce que même bu fekkee, même exemple bi, même ci investissement, mën nga yor ay millions bëgg investir benn affaire, mais tant que yaa ngi def sa bopp naan bu ma ko investir da mën naa ñàkk, mën naa ñàkk, mooy yow doo mës a am ëllëg. Kon nag nit bul ragal ñàkk. Pour nga am, il faut nga ñeme ñàkk ba pare. Kon ci loolu laa leen woo, la pression continue. Diaspora bi fii, lu fi war a jóge ñëw Sénégal ci xeex bi dana fi jóge ñëw Sénégal. Ñun lu ñu war a def danañ ko def. Bañ ñu ba nit naan ñu ay appel à l'insurrection ngeen di def. Yéen nekk leen foofu, maintenir leen la pression, lii jeex, parce que billaahi bu jeexul nii la ñuy continuer di rey suñu doom yi, suñu rakk yi, benn par benn. Te loolu on doit l'arrêter. Macky Sall, semaine bii nii ñu jëm, bii nii ñu nekk nii, bii nii ñu jëm, Macky Sall ñaar mooy mën a am: soit mu ñëw confirmer date élection yi le 25, wala soit mu jóge ci pouvoir bi. Loolu la ñëpp war a def ci seen bopp. Kon muy boobu, loolu discours Macky Sall bi, ci loolu laa ci doon wax. Bi ci një point bi, maanaam point bi ma ci njëkk a développé, loolu jàpp leen ko, mooy Macky Sall nit ku bon la, nit ku iñaan la, mooy dafa soxor, mooy dafa ñàkk ba pare ñànki, mooy nit yooyu nga xamante ni li ñuy dund ak li ñu ne mooy lekkuma ci ndab li dama ciy xëpp suuf. Baadool la, baadool la, baadool la, baadool la, baadool la mooy comporté woo noonu. Baadool la, nit koo xamante ni baadool la, ci baadool la dëkk, la judd, ci baadoolo la màgg, ci baadoolo la yaroo. Ndax boo xoolee comportement yi mu yor, nga dem xool famille am, xool cosaanam, xool askanam, dangay xam ni kii ci askanu baadoola la jóge. Baadoola mooy comporté woo noonu, mooy lekkuma ci ndabali wala lekk naa ci ba suur, léegi naa ci jonkoon puub ko ñëpp ñàkk. Baadoola la, li mu def lool la. Waaw, moo tax moom mu am dem bay am idée, dem bay am ay esprit, dem bay am mentalité wu ne kon léegi man bu ma nangu gars yi bu ñu nanguwul dialogue, comme que dama fiy jóge, léegi naa ci xëpp kaani ñëpp ñàkk. Parce que loolu la waxaa, dafa ne bu ngeen nanguwul ñëw waxtaan, maanaam ay yeneen force ñëw jël réew mi, te ñooñu ils vont taper, loolu la, te ñooñu ils vont taper, ngeen ñàkk. Moom kon génn na ci boppam quoi, mooy moom réew mi moom amatu ci intérêt. Moom Macky Sall moom jàpp na ni réew mi amatu ci intérêt, njabootam amatu ci intérêt, ay magam, ay rakkam, ay xaritam amatuñ ci intérêt. Mooy kon léegi li ci des, même Sénégal bu yàqoo baax na. Vous avez entendu maanaam raisonnement bi mu def moom. Loolu mooy nit ku bon. Te nag olof benn wax la wax man boo xamante ni gëm naa ko, te sama maam géwél mbaay moo ko wax. Dana géwél bu reppee ci xare lu mu jiñ xeeb ko. Te Macky Sall ci loolu nekk. Muy benn. Beneen bi, sëriñ si, mais ñi leen woon naan leen wax leen, ils ont raison.
Waaw, ñeneen woon naan leen wax leen, ils ont raison, parce que tey li ëpp ci réew mi, ci seen kanam la ñuy ñëw di sukk, di sumi seen ay mbaxana, ñëw naan leen jox naa leen seen bopp àdduna ak àllaaxira. Kon mbiri àdduna buñ ci nekkee ci ay jafe-jafe yi, te yow nga ni sëriñ nga, dajale ay mbooloo, di woote màggal, di woote gàmmu, di woote cant, nit ñi di ñëw di la sukkal, di la raamal, naan la jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Buñ nekkee ci ay problème àdduna, da nga war a jug taxaw. Loolu mooy dëgg. Bala muy trop tard, da nga war a jug taxaw. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg. Parce que tey maara day taali bu ñu reyoon ku bokk ci këru sëriñ yi, mu génn, policier dóor ko bal, kon tey ñoom seen famille yooyu yëpp dinañ jug taxaw. Mais loolu mooy li am, parce que la preuve en est, lew na dañoo taxawoon daal ne santal ñu Macky Sall, am na ku ko foofu micro, ndax élection yi mu reporté ànd nañ ci dem ba yegg ne Macky daa toog ci kaw gis lu xale gisul ci suuf. Ñu xëy suba seen doom Cheikh na ñu tëj teleem, ñu génn dal ci kaw Macky Sall. Kon loolu mooy wane ni réew mi toujours fii ñëpp mentalité bi ñu yor mooy samay nekku ci tànk laaluñu ma. Mais c'est ça la réalité. Tey bu ñu fi dooroon bal benn sëtu xalif généraux, wala ñu dóor fi bal benn doomu xalif généraux, wala ñu dóor fi bal ku bokk ci ñoom, ñoom ñëppay jug taxaw, ñoom ñëppay jug taxaw. Te c'est ça la réalité. Fàtte ni ñi ñuy dóor bal ñuy dee, après ñoom la ñuy jël yenu dem suuli Touba, dem suuli Ndiassane, dem suuli Léona Niassène, dem suuli Tivaouane, dem suuli Kaolack, dem suuli Thiénaba. Booy bi ñu rey ginnaaw raay ña nga noonu Touba lañ ko yóbbu, parce que waa Touba la yaakaaroon àdduna ak àllaaxira. Man tey bu ñu ma reyoon Touba lañ may yóbbu, parce que fa laa bokk. Kon bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe, réew mi toll fii, ñoom dañuy soxla ñoom ñu jox suñu bopp àdduna ak àllaaxira ñu wax, parce que tamit dëgg neexul. Fii xalif généraux yi fi nekk yëpp, ku ñu fi reyoon sa sët ci manifestation, nga génn taxaw wax, sa njaboot mobilisé wu. Beneen bi si topp mooy, et j'ai aimé, j'ai apprécié, gis naa ay sëriñ yu bari yu génn di dénoncer di Macky Sall di def. Gis naa ay sëriñ yu bari génn di naqaru lu def ay vidéo. J'aime bien, ñu ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm, donte sax seen bopp ngeen koy defal ak seen njaboot. Mais nag dénoncer baax na trop, waaye li gën a baax mooy jug taxaw tem freiner lii, parce que tant que yéen a ngi toog seen saali di dénoncer, Macky du leen faale. Mais tey ay sëtu Serigne Touba bu ñu génnoon def bloc, ay sëtu Maam Alaaji Maalik génn def bloc, ay sëtu Baay Ñas génn def bloc, ay sëtu Bou Kounta Ndiassane génn def bloc, taalibe yi ne seen ginnaaw, seen peuple ne seen ginnaaw, kan moo leen di dóor ay bal fetal? Kan? Wax leen ma, kan mooy am sañ-sañu ak fit joxe ordre ne dóoral sëtu Serigne Touba yi ay bal fetal, wala dóoral sëtu Maam Alaaji Maalik yi ay bal fetal, wala dóoral sëtu Baay Ñas yi ay bal fetal? Loolu moo gënoon a gaaw ci liy freiné xeex bi. Tey sëriñ bu dénoncé, boo jugoon jóg xam ne yow ci dëkk bi nga bokk, jug xam ni yow ci Sénégal nga bokk, jug xam ni sa njaboot la ñuy rey, nga bëgg ko freiner, surtout këru diine yëpp jug taxaw, ñi fi nekk génn, taalibe peuple bi yëpp topp seen ginnaaw, kan mooy am fit dóor leen ay bal fetal? Dañu wante dëgg, kenn du am fitu dóor leen ay bal fetal. Mais dañu wante dëgg, ban commandant wala ban général mooy am fitu ay sëtu Serigne Touba génn taxaw, taalibe ñëpp topp seen ginnaaw ak peuple bi, ñu génn taxaw naqarlu li Macky Sall di def ak ci mbedd bi ak peuple bi, ñu leen di dóor ay bal fetal? Loolu kenn du jël responsabilité boobu, te boobu mooy bu gaaw bi. Kon nag yërëm leen askan bi, da ngeen bëgg a dimbali askan bi, maanaam génn leen ànd ak askan bi, def bloc, këru diine yëpp, seen sët yëpp génn, ñi fi nekk tey xeex dëgg laa wax, waaye ñi fi nekk te gëm askan bi, ñi fi nekk di dénoncer, ku ci nekk tey la nga yor si ay taalibe, boo génnoon ñu topp la, parce que dëgg ngay xeex. Parce que tey sunu sëriñ su mag yi ñu fi yaakaaroon, ñu nekkoon fi ba tax tey ñu sanc Sénégal diine, ñooñu dañ daan génn taxaw affronter tubaab bi, mbooloo mi topp seen ginnaaw. Kon nag dénoncer bi baax na, waaye nag bala mu doon gën a neex pour ngeen dimbali Sénégalais yi, pour ngeen libérer Sénégalais yi, mooy da ngeen di jug, seen taalibe yi topp seen ginnaaw, Askan bi, peuple bi topp seen ginnaaw, ñu génn taxaw naqarul li fi nekk ñun ñëpp, parce que tey sëtu këru diine yi, bis bu ñu defee bloc taxaw, amul benn commandant wala benn commissaire buy joxe ordre ne gazé leen leen wala ngeen dóor leen ay bal fetal. Loolu mooy li am, duñ ko mës a def, parce que ay sëti Serigne Touba, sëti Maam Alaaji Malick, ay sëti Bou Kounta Ndiassane, sëti Baye Niass, bu ñu génnoon ànd ak peuple bi du xeex, da leen a war. Bu ñu génnul, da leen a war. Te bis bu ñu génnoon, rey yi ñuy rey nit ñi jeex, duñ dóor ci bal fetal xale yi. Kon loolu moo nekkoon live bi. Ñu ngi tuub di jégalu ci kàddu yi, mais nag fi ñu toll nii, ni ñuy jëfee rek noonu la ñuy waxee, waaw. Et le combat continue et la pression continue. Semaine bi, semaine de la libération la ñuy jëm. Kon semaine bi ci lañ war a tàkkalikoog le mal bi ñuy dund pendant des siècles. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di jaar ñëpp, di leen wax bon dimanche et di leen wax ni le combat continue. Jaa ngeen jëf.